Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee nañu guddik fanweereel ga, ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwa allahu ahad 11 yoon, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ba tey ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad lu ci ne 25 yoon, des na ko musal ci sawara te des na ko jéggal moo ki jege ñaaleem, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Kon tey naafile gi ñaari anam la, bu ci nekk aku yiwam. Su dee naafile gu njëkk gi, juróom benn rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallahu ahad 11 yoon. Ku ko def, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Naafile gu ñaareel gi mooy ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallahu ahad lu ci ne 25 yoon. Ku ko def, des na ko musal ci sawara te des na ko jéggal moo ki jege ñaaleem, te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe. Yàlla nañu Yàlla nangul sunuy koor, Yàlla nañu Yàlla nangul sunuy naafila, Yàlla nañ ko fekk waat déwén. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.